Waaw, di sant suñu borom bu baax. 142 at bi Seydina Limaamu wootee ne Yàllaa ko yónni si nit ak jinne, mu bàyyi fi jàngale boo xam ne tey royuwaay la ci àdduna, solution la, maanaam cëslaay la pour régler, pour saafara jafe-jafe jamono. Donc tey alhamdulilahi rabil alamin ba ñu Yàlla bàyyee ba sang yi ñëwaat fàttali la sang bu tedd bi jàngale woon, ndaw ñi war ci mën référé wu, xale yi it ak état bi, maanaam ñi amee ndomba tànk ci réew mi, bàyyiwaat ci xel ne am na lu leen war diggante ak seen askan.
Macha Allah, ñu gis ne question bi ñu la bëggoon laaj sax xaw nga ci développé tuuti, muy le rôle de l'éducation dans la lutte contre l'extrémisme. Nan nga ko jàngatee ak sëriñ bi ni mu ko développé?
Xam nga Seydina Limaamu alayhi salaam, boo toppee message am doo xalaat nekk sax extrémiste, parce que il a un message équilibré buy niteel doomu aadama, te doomu aadama bu nitee automatiquement équilibre day nekk ci moom, ci xalaatam, ci xolam ak ci doxalinam. Loolu nag bu dee topp nañu ko, la question de l'extrémisme ne se posera même pas au sein de la communauté et au sein du Sénégal, de l'Afrique et du monde.
Ñu toog 2 at defuñu appel ndax corona. Tey nan nga gisee organisation bi?
Waaw, alhamdulilah, je pense que ñëpp jàpp nañ ci, ndaw ñi mbégte la woon ci ñoom ñu jàpp ci appelu Seydina Limaamu. Tey nag jeexital bi feeñ na fi, te Cambérène tàmbali nañ ko, mais suba Yoff mooy dàq incha allah.
Tey ñu gis la, tey mooy sa première sortie boo xamante ne ci appel la, ñu fal la nga nekk maire Yoff. Tey nan nga gisee loolu noonu ak ban fier, ban kii sensation nga am ci bés bi?
Waaw, xam nga ñun ay taalibe lañu, te dañuy sant suñu borom ba nguuru àddina bu mu ñu yëg suñu bopp. Biñ ñëw biñ fi ñëw, boo la ñu laajul woon dañuy dem ñibbi, ndax ñëwu taalibe moo ñu fi indi, ñëwuñ fi ñëwu maire. Donc dañ leen di wax rek ne nañ ko daan dundee noonu lañ bëgg di ko dundee, ndax ñuy mën a am yëg-yëg suñu xol, di remettre en question suñu bopp par rapport à suñu rôle en tant que musulman fii ci société Sénégal, ci Yoff ak ci Ndakaaru.
Daloo bi ñu daloo pont bu bees bi tey noo ko gisee ci sa ñëw, macha Allah, ak premier appel bi mu def, impact bi?
Waaw, wareefu état du Sénégal la, ndax yéen ñëpp da ngeen di fay lempo, man ma koy fay, te lempo boobu mooy war a mën a tax nag ñu yombalal ñu dem bi ak dikk bi. Donc tey wareefu état la, duñ ko ne jaajëf, dañ leen naan nañu góorgóorlu rek, gën a bégal askan wi, gën a taxawu askan wi, ba noppi nag bàyyi xel nag Yoff, Ngor ak Wakaam ci li nga xamante ne mooy jafe-jafe dëkkuwaay yi ñu am, ba ñu doon tàllal loxo état bi pour lii di suufu aéroport bi ñu mën ci am cër, mën ci sëdd, mën ci am ay équipement lu ci mel ni centre de santé, ay école, ba ndawi Ngor, Wakaam, Yoff ak Sénégal gépp man ko daloo. Ndax mbir mi du mbiru Ngor, Wakaam, Yoff, mbiru jeunesse su Sénégal la. Fan la ñu jëm ëllëg, fan la ñu nar a amee ay dëkkuwaay, naka la ñu nar a dëkk ëllëg? Parce que tey bu ñu demee bay xalaataat urbanisation, ne war nañu mën a xalaataat restructuration urbaine, kon lii fi des war nañ ko mën a pencoo waxtaane ko ba ëllëg jafe-jafe yi Cambérène am ci xataay, Yoff Tongoor am ko ak Dagoudane ak Nenaan am ko ci xataay, ñu bañ ko dundaat ci dëkkuwaay yooyu.
Mun ñu wax dëkk te wax ñu assainissement, tey looy wax ci loolu?
Assainissement boo ko saytoo, état du Sénégal ci wàllu yeesalaat assainissement ci Ndakaaru soxla woon na lu ci toll ci 450 milliards. Donc nag tey ba ginnaaw président may nañ ko mu def terre, may nañ ko mu def ay taleem ak yeneen ak yeneen, dëkkuwaay yi am na solo parce que hygiène dafa méngoo ak assainissement, te kër yi bu setul, dëkkuwaay yi bu setul, day poser un problème de santé publique, te loolu day amaat jeexital ci gafak état, ndax état day jël en charge askan wi ci wàllu wér-gu-yaram. Donc nag balaa ngay faj nit ñi, defaral leen loo xam ne ëllëg du am jafe-jafe pour ñu feebar ñu ñëwaat di dal sa kaw. Donc ñu ngi ñaan état du Sénégal ci modernisation cité religieuse yi, ñu yeesal Cambérène ci assainissement ak Yoff ak bépp dëkk bu ko jege, ndax alalu réew mi la te ñëpp yàlla nañ si.